Poids lourd Boucar Seck ten nu njega meen Ndefleng Mboga Yaay TV. Waaw waaw, Boucar Seck Palmarin. Waaw waaw, Boucar Seck nu njega meen. Waaw. Waaw waaw, Ndefleng Mboga Yaay TV, Cheikh Tidiane Niang o ngoog. Waaw waaw, fog amateur, o fog lutte simple. Waaw waaw, Cheikh a ngoog. Waaw waaw, doomu Niodior ba ngoog, Cheikh Tidiane Niang. Waaw waaw, kokoy Cheikh Tidiane. Waaw waaw, Cheikh a xong. Waaw waaw, Ndefleng Mboga Yaay TV. Waaw waaw, njuma fadiida me i cunga koy final qui s'oppose entre Alpha Niodior. Waaw waaw, Boucar Seck Ndamal Daaru Palmarin. Waaw waaw, du benn yoon du ñaari yoon, du benn yoon du ñaari yoon. Waaw waaw. Waaw waaw, Ndefleng Mboga Yaay TV, ɓaato numtiid rek. Waaw waaw, avec l'intégralité de la finale qui s'oppose entre Boucar Seck Palmarin. Waaw waaw, Cheikh Tidiane Niang Niodior. A refe jaf leŋ, refe a cafaɗa koy. Waaw waaw, warena den rek a naga tek a moofa nan gilwa. A waaw waaw. Waaw waaw, l'intégralité de la finale rek ba tey. Waaw, qui s'oppose Cheikh Tidiane Niang. Waaw waaw, danu Boucar Seck Ndamal Daaru Palmarin. Waaw, comme ne laytana nuun rek. Waaw waaw, la patience a xo kam den deno ɗik. Waaw, tekk di déglu ñoom ñaar. Waaw waaw, ici à Fimela, Angle Abou. Waaw waaw, Boucar Seck, Boucar a rokan naax koy, mais Alpha dama mbap. Waaw, Boucar a essayer anu watin. Waaw waaw, tout se passe à Ndefleng Mboga Yaay TV. Waaw waaw, cooɗel intégralité de la lutte. Waaw waaw, lamb Angle Abou ici à Fimela. Axa. Waaw waaw. Waaw waaw. Axa. Waaw waaw. Oh, combat, combat, combat qui s'oppose Cheikh Tidiane Niang, Boucar Seck Ndamal Daaru. Oh, Cheikh a bufaan soɓe ma dara. Waaw waaw, Cheikh a dama mbap na. Cheikh a dama mbap na. Cheikh am na ngemb. Axa. Oh, Cheikh jël na, génnaat na. Cheikh Tidiane Niang daan na Boucar Seck, daan na ko ba gaañ ko.